Ma wax leen benn affaire, waxoon naa ko TFM, maa ngi leen koy waxaat. Affaire yi taalibe Baay yi yombut. Nit ñi liñ ne leneen la. Du taalibe Baay moo gën a jafe, du doomi Baay sax. Doomi Baay mii nga xam ne moom nit du ko fàggul boppam, Yàllaa koy maye. Billaahi du taalibe Baay ko gën a jafe. Du taalibe Baay yombut de. Du taalibe Baay ak a jafe. Ah, fa huwa ahwasu min kibriitil ahmari. Mercure rouge bi nga xam ne yuzkaru wala yura. Du suma taalibe ko gën a jafe. Ki ko wax da ngeen a foog dafa nelaw di ko wax. Fa xamut nit ñi. Baay dafa xamut nit ñi moom. Bàyyi na ne mercure rouge bi nga xam dañ koy dégg te duñ ko gis, du taalibe ba ko gën a jafe. Yow nga xëy rek na taalibe Baay la, dere ma too ci fi mu ne sëriñ nga. Xeeb nga taalibe fi ne sëriñ nga bëgg a doo sëriñ. Sëriñ nga bëgg a doo. Fi ne ku la topp nga bëgg ba ca kanam sax nga ne man sax am na lu ma xamee man it. Ci kanam kan? Ci kanam kan nga koy xamee? Sëriñ laa, sëriñ laa ba ca kanam rek. Xoolal kuñ ci wax sëriñ nag ñeenti at ñett say bokk seetaan la ci. Sa doomi bàjjan xoowu la ci néeg na la nag. Sa bët bi suufa ngi ci, sa doomi bàjjan la koy wax. Sa doomi bàjjan yi ñàkk fulla mooy fulla jama doon wax. Seetaan la nga da dof doflu ci biir nit ñi. Fukki xale topp la nga def ba ngéer. Boo da dox de ba ngéer nag mel ni ko xattanut suuf xattanut. Te yaa gën a xam ne suuf si xattan na la, xattan na ku dul yow sax. Bu ca kanamee xam nga looy wax. Lii entre parenthèse, lii jumlatu i'tiraad la tudd. Maa ko ci dugal waaye bokk ci waxtaan bi. Dangay mujj rek ne dëgg la, Baay moo fi indi nangam, waaye nangam indiwul ko fi. Yow yaay limité Baay. Borom wal abdu qad laqiya ayna al ilmi. Man taseexuma ak daara ji, taseexuma ak tiiri yi, taseexuma ak xaraf yi, taseexuma ak kalimaat yi. Man yooyu maa ko doo, man jëmmi xam laa taseet. Nga ne Baay lim xam fa am fu mu limité. Fi ne yaa koy jàngal lam xamul. Nga xodd benn waay rek kaala ko. Wala yow sax nga kaala wu fi mu ne sax xam nga lu xew. Xodde yi sax dafa soof booy yi. Booy yi fi ne li da rangal nit ñi ni bàyyi nañ ko de. Fi ne seen bopp ci lañ ne. Ah, yow nit nga ko defoon rek di bu ca kanam boo ko defee sa bopp def nga ko ni mu jàll. Far ko def sa bopp rek. Te seetloo. Ah, ñoom benn waay la ñu jël rangal ko, bu ñu demee ñaari at ñett far ko wax seen bopp ñoom. Bàyyi mbiram yi ci maarifatu la xem. Bàyyi jas bu la fi indi. Bàyyi subhaana lazi asra bi abdi ba su ma gis ñii duñ taalibe Baay. Duñ ko, duñ taalibe Baay. Ma ne ñoom duñ taalibe Baay. Te nag lii gën a dëggal li ma wax, seet leen ñi koy wax ak ñi ko do. Billahi, pays bi reconnaître agul leen mukk. Ñu pays bi reconnaître da leen wax loo, ñemewu ñoo wax loolu. Xam nga man maay toog ca Dakar ak feneen naan Ibrahima Biteye de du porte-parole Baay, du porte-parole pays bi, waaye man lisaanun min alsinatil hadarati laa. Da ngeen a dégg gum ko ñemee weddi. Ngeen ko teg bët ba bés penc. Man làmmeñ laa ci làmmeñi pays bi man. Kenn du ko weddi, loolu du ngeen tas ak mbindee mu koy weddi moom.
Nekk Cheikh Ibrahima Niass daan na ci jox ay digal naan leen dal nekkut ci wax ndànk, dal nekkut ci dox ndànk, dal mu ngi ci namuloo amul te ragaloo ñàkk li nga wax. Jeunesse bi dalatuñ fi mu toll nii. Tey bu fekkee ne daloo ci ni ngay utee, daloo ci sa bëgg-bëgg, foo mujjee da ngay jeté wu. Benn bu fekkee ne côté sa dund la, da ngay jeté wu. Jeté wu boobu moo indi góor jigéen, moo indi ndaw ñi di mujj góor jigéen. Wallaahi neexu leen. Xam ngeen ne jigéen a dàq fopp sa moromu góor, waaye dañoo dalul ci utin. Lu boo jeté woo, loolu indi jigéen ñi ci ñu dem guwin. Xam nga ne jigéen góor a gën a neex sa moromu góor, sa moromu jigéen. Mais dañoo dal ci, dalul ci utin. Bëgg nañoo lekk, bëgg nañoo naan, bëgg nañoo tëdd fu baax nangam, mais war nga laajaat après, parce que dund gi choix la. Te tubaab yi wax nañ ne goût yi ak couleur yi kenn du si discuter, kon toppante amu ci. Mais bu fekkan dal nañ, soo dalee sa bopp ngay am. Moo tax ñu naan la il faut régler la cadence en marchant, il faut nit ki régler pas yi muy dox jëm ci avenir am ak pas yi muy dox jëm ci boromam. Boo réglé wul pas yi ngay dox jëm ci sa borom, boo tarxiisee da ngay murtat. Boo murtatee sa bopp ngay njëkk a weddi. Déedéet, Yàlla ngay weddi, weddi yonent bi, weddi religion bi, commencé weddi say mag, weddi sa famille, mujjee sa bopp. Gis nga, boo mujjee sa bopp da ngay jeté wu. Boo jeté woo ci ngay dem góor jigéen.
Si ngay jox sa bopp tubaab yi, si ngay jox sa bopp franc-maçonnerie, lépp nag koo gis mu ne ci wallahi gënalu ko. Ñi doon franc-maçon fi mu ne ci réew mi ak ci àdduna bi, wallahi gënalu leen. Ñi fi doon góor jigéen ci dëkk bi yëpp gënalu leen. Man ñaata góor jigéen laa fi waxal? Ñaari góor jigéen récupéré naa leen fii, lépp luy góor jigéen ñoo ma ko wax ci xadara bi. Ñaata giwin récupéré naa leen fii, lépp luy giwin ñoo ma ko wax fii ci kër gi. Wallahi gënalu leen. Moo tax ñu laa wax naan il faut régler la cadence en marchant. Loolu laa leen di wax bés bu nekk. Cheikh Ibrahim Niass di wax naan leen dal leen. Ñëpp yaakaar ne dal mooy dox ndànk, wax ndànk. Bàyyi na leen déedéet, dal mooy namuloo amul te ragaloo ñàkk li nga yor. Maanaam li nga am ba ñëpp naan est-ce que doo ko protéger, doo ko dennee, doo ko conserver, dégg nga, lu loo xamante ne sa diine nanguwu ko, sa aada nanguwu ko, sa famille nanguwu ko, judduwoo ko, yaroo ko. Waaye tamit li nga bëgg tamit du la affecté ba nga utee ko loo xamante ne sa diine nanguwu ko, sa aada nanguwu ko, sa askan nangu ko, yaree woon la ko. Moo tax bàyyi mu ne, dégg nga, xaqiqatu tumanina an tatamanna zawala ma kaana wa wujuda ma lam yakun. Kon Cheikh Ibrahima Niass modèle la, idole la ci ñun. Ñun ñi nga wax ne jeunesse sénégalais nga, te lii may wax jegewul tariqa, jegewul tax ci l'humanité, parce que bàyyi l'humanité la doon jàngale. Ngeen gis ne kon jeunesse musulman du monde wala jeunesse musulman wala jeunesse du monde, consigne Cheikh Ibrahima Niass doon jox benn daf ne inna mustaqbala kulla watanin, parce que yii yëpp bu ñu demee ba ñoom ñëpp jeunesse bi tey fii lañ toll. Ba tey nga dem ba ci kanam mu ne avenir u réew mu nekk, Baye mu ngi wax ne mu ngi aju ci ay jeunesse am. Mu ne du n'importe quelle jeunesse, du n'importe quel ndaw. Ñu ne ko Baye yan ndaw la? Mu ne ndaw lu jàng, am xam-xam, am culture, am jikko yuñ gërëm. Mu ne ndaw yoo xamante ne jàng na, am na culture, am na xam-xam, te amul jikko yuñ gërëm, Baye nee na dafa mel ne mbay mu amul góobeef. Mooy nga bay lépp vert rafet, ñëpp naan ay waay toolu diw bi, ay waay toolu diw bi, ba góob jëpp ñu buddi gisuñ dara. Man dama ragal ne jamono jii ji ñëw jeunesse sénégalais bi ci lañ nar a jëm. Macc ay tuñ, bucci ko ba mu xonq. Wallahi boo leen ko bëggee, boo leen bëree loo leen di jàng salaatul fatiha, seen tuñ yi day xonq cur. Ñaara koy joxe nag naturellement, ngay jàng salaatul fatiha baa ngay naan whisky. Booy naan sàngara moom di macc sa tuñ bi day xonq cur. Tubaab yi lañ ko gisee, tubaab yi sedd bi la. Scientifiquement sedd bi, chaleur bi ñuy as kii brise boobu ñuy aspiré dafay xonqal seen tuñ yi ak sàngara si ñuy naan di ko macc. Wala ngay jàng salaatul fatiha lu bëri. Léegi nag mënuñoo jàng salaatul fatiha, nekkuñu Europe, ñu jënd pop, xaw ma nan lañ ko wax, di but ci seen tuñ yi, di macc ka regeju, di sol ay peew. Te xamuñ ne dañoo dem ba jamono góor jigéen ñi bëgg a maasaloo ci askan wi ba kenn xàmmewu leen. Ñu fay ay styliste, ñu créer mode ci ñoom ni ñuy solo, jox ko ay star, fay leen ay milliards, ñu sol ko. Fekk balaa loolu préparé nañ média bi mu doon number one ci alam bi. Ndax benn borom xam-xam Gladstone dañ ko waxoon ne ko ñoom dañoo daje ñoom ñëpp ne nan la ñuy fexe ba yàq jeunesse musulman du monde, nan la ñuy fexe ba yàq àdduna bi. Gaa yi xool ne fekk jullit yi ñu ngi dajaloo Màkka, fekk jullit yi ñu ngi am seen dajaloo gàmmu, màggal, ziyaara, xadara, wazifa, sikar, seen daje yooyu ñuy daje, fekk jullit yaa ngi koy def, mënoo leen wàññi jullit yi.